Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soot nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Ismaïla Madior Fall, ci émission bu mu doon def ak wala benn interview bu mu seqanoog Maïmouna Ndour Faye. Dëgg-dëgg da ngay am xol bu jeex boo xamante ni doo xam fan ngay jooyee see rangooñ, ndax saa boo demee bay am yaakaar ci Sénégal, di ko am ci sunu boroomi xam-xam, dem ba nit koo xam ne dañ koy wooye professeur, koo xamante ni dañ laa jël li gën a fort muy six six, ñu dénk la ko ngir nga régler situation àdduna bi wala nga régler situation Sénégal. Ndax gis nga lépp bu yépp jagoon te six six jagul, maanaam amuñu ay jàngalekat bee boo ñu xam ne ñoo bàyyi may ñoo yam nu ñuy dunde, ñoo bàyyi may ñoo yam nu ñuy dunde. Bu ñu demee ba ku mel ni Ismaïla Madior ragalut Yàlla ci li muy wax, ragalut Yàlla ci li muy défendre, donte avocat yi sax, sëñ bi, yu mel nii jomblu nañ koo wax. Avocat yi nga xam ne dañ leen a jël ngir défendre nit, nit ki tooñ ak ñu bañ a tooñ, donte loolu du rôlu dëgg-dëgg avocat dëgg-dëgg, loolu du rôlam. Rôlam mooy xam fan la dëgg féete, mu jox ko askan wi. Benn waaye dikk na ne la: "Man kat dama jël alali nangam, dama lekk alali diw sàngam." Nga laaj ko ne ko: "Waaye yow yaa lekk alal ji?" Mu ne: "Waaw, dëgg-dëgg maa lekk alal ji, waaye dama bëggoon nga défendre nga." Ñu bàyyi ba bisu tribunal ba toog, mu ne leen: "Kii nag de, man mi may avocat, waaye nag lim ma wax dëgg-dëgg, moom moo lekk alali kii muy jàkkaarlool, moo ko tooñ." Kañ la ñuy dem ba am avocat yooyu? Kañ la ñuy dem ba am avocat yooyu ak borom xam-xam yoo xamante benn àttekat boo xamante ni benn waaye nee na dafa dem, dafa tooñ. Bi mu demee pour ñaan ku ko defal intervention, bi mu demee ca kay àtte, mu jox ko am xar. Nee na waa ji muy xulool yëg ne am xar la joxe, moom mu dem jox waa ji aw nag. Bi waa ji dem, mu ne ko: "Borom xar mi, na nga dalal sa xel." Bi borom nag wi dikkee, mu ne ko: "Na nga dalal sa xel, bu soobee Yàlla, bu àtte bu nu kii yow lan lay dinañ fexe ba nga génn ci, dalal sa xel daal." Xam nga ab àttekat bu la wax ne la dalalal sa xel ci li ma la nar a topp, wala ab avocat bu la wax na la dalalal, dinaa la layal, loolu jàpp naa la bu la fekkoon ay guddi yoo nelawul sax da ngay nelaw, ndax da nga xam ne ki nga jox dossier bi maîtriser na ko, te it xam naa moom ci boppam moo ne dalal sa xel. Jàpp naa loolu rek nga war a def. Bu nu àttee ba ñu jël dëgg gi jox ko borom nag wi, jël ki nga xam ne mooy neen gi ñu jox ko borom xar mi, te ku ci nekk yaa ngi doon jaar ay porte. Waa ji comme mënu koo wax ne ko xar ma ma la joxoon, ne ko mbee, waa ji daan ne ko boo, ne ko déet, da nga fay jaar joxem xar, waaye am na ko joxew nag. Kon nag wi mooy jël dëgg gi. Bu ñu demee ba réew mu mel noonu, Ismaïla Madior mii du benn yoon la ko def, ñaari yoon. Affaire Didier Badji mi ak Fulbert Sambou mi nga xam ne dëgg-dëgg dañ leen di boole ci ay sahit lan, ay sahit, xamuñu fan lan ñàkk seen bakkan. Yaakaar naa ne laaj bu mel noonu Fadilou Keita laajoon na ko fi, ñu tëj ko ci kaso bi. Xanaa sama rakk yi, xanaa sama kii du danoo kii, ñu tëj ko fi tëj bu yàgg. Mu ñëw génn, waa ji fi mu doon liggéey ñu dàq ko foofa. Waaye gis nga mbiru Yàlla, ko ko dàqoon foofa léegi kooku moo jël place bi. Mu dikkee ne ko dama bëgg a reprendre sama place, mu ne ko dàq nan la. Tey place boobu Fadilou Keita moo ko jël. Waaye Ismaïla Madior mi day rusloo ay boroomi xam-xam, day rusloo jàng xam-xam. Da ngay dem ba tayel bu fekkee ne xam-xam li koy accompagner mooy jikko, te jikko yooyu amu ko, jikko yu baax, jikko yoo xamante ni fu la dëgg fekk bàyyi la fa. Pape Alé Niang ko invité fii ne ko Ismaïla Madior, mandat bi ñuy def, mandat bi Macky Sall def mooy deuxième mandat wala mooy deuxième, mu ne ko bii mooy deuxième mandat, mënatut a def mandat. Dañ koo tëj, danoo tëj kii bi, constitution bi dafa tëj ne nul ne peut faire troisième mandat. Xaw ma nu mu ko waxee noonu ci français, yaakaar naa dama bëggoon mu leer rek moo tax ma jaxase noonu. Waaye ànd ak loolu lépp lu ci mën a am rek mooy Ismaïla Madior ñun ñëpp ñoo ko kii. Ginnaaw bi ñu demaatee dina man dama doon damay politique, man lu ma politique jaral rek, lu politique laaj pour ma wax ko ma def ko. Kii kon sëgg dëgg buñ doon xool ñi gën a mat a jële ci réew yi nga xam ne dañuy wax ne am na bu nu Yàlla buy jëlee xam-xam cim réew du dafay day buy jële xam-xam cim réew wala ci ab dëkk du caagee ne xam-xam ba lay jël, mais ñi yoroon xam-xam ñooñu lay jël, rawatina nag ñu yor xam-xam boo xamante ni jikko yu baax lalu ko. Te bu fekkoon ne xam-xam ku ragal Yàlla la, te Yàlla dafa wax ne ragal leen ma ma jox leen xam-xam, maanaam ragal rek la wax, waxul ngeen jàng, waxul, waaye ragal leen ma rek ma jox leen xam-xam. Anamoo ki nga xam ne dafa jàng ba noppi ragal Yàlla, kooku Yàlla dina ko jox xam-xam yoo xamante ni xamut fu mu koy jële. Waaye Ismaïla Madior ñi gàdduwut ci xam-xam yooyu benn, gàdduwut ci jikko yi sàmm xam-xam yi defar xam-xam, gàdduwut ci dara. Lii nag vraiment bu amee cim réew ñu mën a taxaw ay famille dee ñoo xamante ni ba ñuy dee seen yoon nekkul ci ay manifestation, am réew lañ doon liggéeyal, ñu jikki-jikki gisuñu leen. Ñooñu nga ne ñooñu loi bi daf leen di boole ci amnistie bi depuis 2021 ba léegi ku fi faatu. Xanaa kon ñi faatu koo xamante ni dañoo jikki-jikki ay famille gisuñu ko, ñu war a topp état bi, loolu ñu war a doon crime, état bi ñu ko tegoon ci seeni loxo responsabilité ak ñen leen tegoon ne leen jikki-jikki ñii xanaa da ngeen di jikki-jikki woon seen koor nenu kii kii mooy kii, kii mooy kii, dafa dee dee naturel wala dafa dee ci ay service wala dara. Mais kooku am na ci ko am gisuñu ko ba jonne tey nga ni ñii dañ leen a boole ci amnistie bi. Waaye sëñ bi lii kenn xamul, ñoo xamante ni mësunoo manifester, mësunoo dox, seen yoon nekkul ci politique, amuñu ca benn kii. Kon xanaa ñi nekk ñin tëjoon 2021 ba jonne tey ñépp lan war a génne, maanaam ñi politique, ñi lekkoon xaalisu jàmbur, ñépp dañ leen a war a boole ci amnistie bi. Xanaa kon dëgg-dëgg lii boo jàngul sax war ngaa rus di ko wax, ndax xam-xam xam nga ne xel mu jub sax xam na ne lii xanaa ñin 2021 ba léegi dañuy wax ñin tëjoon ci kaso bi ñépp dañ leen di génne. Man mii ñi ma yoreloon bor wala ka yoreloon diw bor ka yóbbu woon ko, ñooñu ñépp dañ leen di génne. Ñi nga xam ne seen yoon nekkul ci politique, nekkul nangam, ñooñu nan la amnistie def? Xanaa ñii nu rayoon ci politique sax amnistie bi dañ koo war a dindiwaat. Moo tax man dëgg-dëgg damaa am tuuti ci gouvernement bi benn tàngaayu xol tuuti bu boo xamante ni xañ na bu ndaw la, mais nag ni muy ndaw ndaw dafa am njariñ. Gis nga Mimi Touré mi, wallaahi kun waroon a dugal ci gouvernement bi la. Gis nga état bi, maanaam jëmmi Mimi Touré rek dafa am rigueur bu muy def ci état bi, bu muy def ci gouvernement bi, rawatina buñ ko joxoon ministre justice. Mimi Touré amul benn benn loo xamante li muy Mimi daanaka lépp lu muy kaas wala lu muy rawante ci ay texte la koy teg, ci dëgg la koy teg, te da ciy demee force. Gis nga nit ku nekkul ci doo ku ci dëgg, kooku dañuy jëflanteeg moom. Gis nga ku nekkul ci ku nekk ci dëgg la ñuy maslaa, mais ku nekkul ci dëgg kenn du maslaa ak moom. Ab bande, ab saay-saay ku jubul kooku kenn. Te Mimi Touré mi noonu lay dëgg-dëgg. Gis ngeen Mimi ci gouvernement rek, Ousmane Sonko sax doon na yenneeku. Xam nga Ousmane Sonko yenne na Jomaay ba kenn Jomaay amul benn problème, mais Mimi Touré da doon yenne Ousmane Sonko. Xoole jamonoy campagne bi, nit ñi Mimi ku wax mooy jël kàddu taxaw démentir la bu leer. Bi ñuy wax Amadou Ba, mu ne Amadou Ba yooyu muy wax jëru ko, nanu wax xaalisam bi fan la ko jële, ñun loolu la ñuy wax. Mais Mimi Touré bàyyi ko mu witti nii, loolu moom dëgg-dëgg man de du sama choix, neexuma tamit, awma ci benn pexe. Mais Mimi Touré moom dafa war a dugg ci gouvernement bi. Problème yii fi nekk, Mimi Touré dafa bokk ci ñi ko mën a régler. Troisième mandat bi ko Macky Sall bëggee bëgg ko fi imposé nar koo def, ñi ko fi jële Mimi Touré ci la bokk. Loolu kuy waxal Yàlla di nga ne Mimi Touré mi ñi xeex troisième mandat ci la bokk, ñi ko xeex ci la bokk. Kon Mimi Touré kenn waru ko bàyyi muy di. Gis nga état bi, Ousmane Sonko su bëggoon noppalu, Mimi mii leen di bàyyil, ndax Mimi yu bari te kon ñoom fu nu xëyee ñett danañ tudd Mimi Touré, ndax Mimi te Mimi bu boobaa mën naa régler problème yi. Li ñu wax naa borom dëj bi mën naa jël dëj bi dëgg-dëgg. Lii xam nga xaw na rus lool cim réew ku la ne professeur la. Professeur yi nag ñu baal ma, dafa mel ni da seeni kii dafa primé, dafa primé, dafa primé. Maa ngi dégg kii di ko wax nu mu tuddati naa procès bi nu waxoon, procès bi xanaa procès boo xamante ni tàmbalee man leen procès Procès bu am 10 ans dafa war a périmé. Ñun procès bi nu Ousmane Sonko ki yoon dafa war a tëggaat beneen. Bi mu campagne ba jot réew mi dafa war a tëggaat, ndax boobu périmé na. Procès bu am 10 ans loolu day périmé. Demal nga def benn bâtiment, plan bâtiment wala procès boo def rek 10 ans, boo demee di nga fekkaat ne ni nga tëraloon plan beeg li nga defoon ci bilan, li nga defoon ci wàllu financement, leer na la li yokku na. Kon day périmé, da ngay defaat beneen procès. Moo tax Ousmane Sonko tëggalaatal nu beneen procès. Procès bi nga wax ne tëggoon nga, tëggaatal beneen, ndax bii dafa périmé. Fekk nga Macky Sall yàq alal ji, fekk nga ñu kii, fekk nga yooyu yëpp mu am. Dëgg dëgg da ngaa war a tëggaat procès bi, procès. Mais classe ni gis nga dafa am ñoo xamante nii nag dëgg dëgg, ah, néew ma dinañ dun dee ci noflaay dee, xam nga moom du noflaay, waaye am ñoo xamante ni dañuy sonn seen àdduna, yàqal seen bopp seen àdduna, yàqal seen bopp seen àllaaxira. Ak classe Moustapha Diakhaté, xam nga nit nga koy xeex, moom wax na ko, nëbbu ko. Man li taxoon ma ñëw di xeex Ousmane Sonko mooy bàyyi woon naa Macky Sall, mais dama ñëw di xeex Ousmane Sonko ngir bi ko Macky Sall di xeex. Mais Macky Sall ma ko doon xeex noppalu na, dem na ba jox ko nguur gi ne ko jëlal, man mënumaa xeex ak yow, jox ko ko. Yow yoroo woon nguur, bokkoo ci parti, defoo dara, nga ne da ngay xeex ak koo xam moo yor nguur, yor armée, yor lépp. Sëñ bi nga mën a génn naa day fen ak day def nangam, di wax sa wax ju ñàkk teggin. Gis nga Moustapha Diakhaté, wax ju ñàkk teggin ji muy wax jëmul ci Ousmane Sonko, mais ci moom la, natiiram la, deretam la. Maanaam day deretam, ndax nit koo xam ne ku nekk mën nga iñaan. Gis nga di iñaane nit ba Yàlla fal ko ngay sonn. Wallahi booy dee ba muy tudd da ngay jikki-jikki ñu ne la fii la nekkoon, ci salle de bain bi la doon sangu far dee. Ndax yëf yi da lay wër, da ngay xalaat ba mujj nga jikki-jikki ne waaw, mi nga mel ni que tàbbi ci géej di xalaat lan moo ko dugal ci géej gi, jikki-jikki ndox mi won na ko, ndox féete ko kaw, ndox féete ko suuf, ndox féete ko droite, gauche. Bu boobaa lan ngay wax? Teraange Ousmane Sonko day mujj féete fépp. Ousmane kii Thierno Bocoum moom bee boo mu noppalu je, bee boo mu noppalu, dafa bëgg a doon benn guerrier affaire, mais affaire guerrier da ngay wuti base politique. Yàgg Abdou Mbow, Abdou Mbow amul base politique. Gis nga yi ngeen di def day jeex léegi, situation bi peuple bi ñoo koy régler seen bopp. Nee na Ousmane Sonko ñu bari fans club lañ ko jàppe moom Thierno Bocoum. Waaw, d'accord, fans club la, mais fans club boo xamante ni ñi nekk fans club fexe nañ ba yóbbu ko mu jiite état bi, mu jiite réew mi. Loolu kay ko sañoon am ko, mais koo xam yow waxuma la fans club, waxuma la fans club, mais amoo sax sa biir kër sax amoo fa kii laa wax, amoo fa majorité sa biir kër. Muy Thierno Bocoum mi boo demoon këram amu fa majorité, nga dem kër Moustapha Diakhaté amu fa majorité. Beneen bi ma koy tëjee mooy gis naa Aliou Sall mu génn wax ne bàyyi na APR. Aliou, loolu moom amuñu problème, ñun amuñu ci problème. Bàyyi APR rek nekk APR, ñun amuñu ci problème, ndax ba ngay dugg APR ñun suñu yoon nekku ci, booy génn suñu yoon nekku ci. Bul nu ko yëgal ci média yi bàyyi naa APR wala dara. Xam nga ñoom li ñuy def dëgg-dëgg sérieux da koo nanguwul. Koo xam ne yaa ngi nekk ci APR depuis lors, ah, 12 ans nga nekk ci di kaas di wax nangam, néeg ba tey APR amatul, nga ne damay bàyyi APR. APR amatul di, APR amatul di, APR dee na de kii. Xam nga lii nit ñoo xamante ni amuñu yëg-yëg daal, amuñu gis-gis. Lii Idi doon wax seen vision passé wul jëm na, mais loo xam ne amatul nan nga koy bàyyi? APR amatul di. APR du Ousmane Sonko moo ko fi jële ni ngeen defoon Pastef, mais disir xaw ma nu ngeen nu koy waxee, mais APR moo APR da amatul, amatul. Lu amatul nan nga ciy dugge? Lu am kay ci ngay bokk, mais loo xam amatul, APR amatul. Kon kay wax de Yàlla amul. Te gis nga yéen seen yéene moom la leen Yàlla gis nga. Damay fàttaliku benn débat bu dul RTS di 2STV, Aliou Sall di wax wax bu ignoré. Man li ma metti Ousmane Sonko sax mettiwu ma, koo xam amul benn carrière, mës sa jiite dara, mais ku mel ni Khalifa Sall moomu metti topp ci Ousmane Sonko, koo xam mës sa def dara, amul benn carrière. Waa tey ana Ousmane Sonko, ana Barthélemy Dias mi nga xam ne da daan wax naa ñii dañuy nax seen bopp, ana ñoom kii, ana ñu doon wax ne nu mu tuddati, nu ko xale yoo xam xale ne ko xale yaa ña nga pale, ana ñu doon wax naa dëgg-dëgg da ngay xam ne daal ñii daal dëgg-dëgg du nit ñu sérieux daal. Ay nit day sérieux, sérieux, sérieux dafa baax ci nit. Waaye dëgg-dëgg Ismaïla Madior moom yëpp na Sénégalais yi, moom dafa yëpp Sénégalais, dafa yëpp Sénégalais. Ay nit ñu faatu Nga ne ñooñu dañ leen di boole rek football leen ci amnistie bi fi nga xam ne amoon na, mais benn dossier. Gis nga li Mimi Touré waxoon ci dippi campagne, Mimi Touré woon nee na lu loxo def loxo mën a. Gis nga amnistie bi nan ko teel a génne, nit ñi libre. Gis nga bu nee loola firi nañ ko, loolu dafa indi liberté ci nit ñi. Ba kere ñu ci jublu nag ci àtte jëli ñin tëjoo nag, ñi kii naa cocktail molotov, kii café Touba lañ koy waxee, ñi daan génn ci mbedd mi, ñoom ñëpp ñi daan yebal kii. Nit li buñ la joxee dara nag da ngay yore responsabilité. Yéen leen jox nguur gi, yéen leen wóolu, yéen leen doy. Te wóolu nag ñett daje am: ki nu wóolu yow la, ki nu wóolu ba wóolootin la yow la, ki nu mësta wóolu yow la. Kon nag yéen dañ leen a wóolu jox leen, kon doxal leen yoon, nit ñi xippi ñu xool. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.